Mbokk yi, ñu nuyu leen fi ñu leen nuyoo ba tey. Comme ni ngeen ko xamee ba tey, ñi ngi fii nga xam ne mooy fii ci Darou Mousty, ci jëm ci li nga xam ne mooy élection locale yi. Booba tey nag ñuy amal ay waxtaan jëmale ko nag ci wàccaayu li nga xam ni mooy coalition bi di Defar Sa Gox, te Serigne Djily Mbacké nekk ci bopp ba, waaye tamit mu ànd ceeg ak ay alliés. Gis ngeen waxtaan bi ñuy def ak ki nga xam ni mooy kii monsieur le ministre Thierno Lo. Tey nag ñi ngi ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Khoudoss Mbacké, di coordonnateur international di PVD, moom it bokk ci coalition boobu. Moom la ñuy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bala nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Hawazanillahu mina sheytaane waxaadali maanaam fi alawtaan. Sëriñ Ismaïla, maa ngi lay fayub nuyoo bu baax, di la jaajëfal tey bëgg ci feggoog yow ci émission bi, di la sant yàkk waa Yëgle yëpp, di leen ñaanal it seen liggéey bi sama borom teg ci loxo, barkeel ko, incha Allah.
Amin, amin, amin. Mbacke, ñu gis ni nag, Mbacke, ñi ngi li nga xam ni mooy li des ci élection yi rek soreetul. Darou Mousty gis nañ ko mu yëngu lool ci fan yi depuis bi ñu fi ñëwee ba tey. Yéen ngeen bokk ci coalition bi nga xam ni moo porté Serigne Djily Mbacké PVD fii ci Darou Mousty. War nañu wax ni am na fi li nga xam ne mooy base bu sûre. Lan moo nekkoon li nga xam ne mooy déclic bi ba tax tey ngeen porté ki nga xam ne mooy Serigne Djily Mbacké?
Waaw, jërëjëf sëñ Ismaël. Xam naa ni laaj boobu moom du jafe tontu ci ku xam ñun ni ñuy doxee, xam discipline de parti bi nga xamante ne bi am na ci suñu kuréel, ndax choix wu Serigne Djily, mën naa ni ki nga xamante ne bi mooy kilifa gi di le président fondateur du PVD, di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, bi sëñ Djily ñëwee ci moom, gaaral ko ne ko élection locale yi ñu jëm kat dafa fas yéene samp ndëndëm ngir jongante ak ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk ngir laaj mairie bi. Sëriñ bi ñaanal ko ci, waaye it ndem xam na ni yor na appareil boo xamante ne bi mën na koo gunge ci fànn boobu. Mu woo ma ba ma ñëw, mu boole ma ak moom, nañu fu njaboot gi nekk rek nañu ko jàppale te ànd ak moom ci loolu muy wut. Mën naa ni ci aspect politique bi loolu la, waaye bu dul loolu it bëri na yeneen yoo xamante ne bi xëy na doon na déclic ngir ñu war a mën a jug nag ànd ak Serigne Djily. Waaye xëy na lenn li ndem ci cadre politique nga ma laaj, te ñu yor formation politique, le président fondateur di le guide du parti moo ñu jox instruction boobu, nañ ci ànd ak moom. Bëri na nag yeneen yoo xam ne bu doon sama jëmi bopp rek dinaa ci yaatal, waaye ñu yemandi ci foofu rek.
Dëgg la. Et au-delà de ce choix et au-delà de ki nga xam ni mooy le président di fondateur Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni joxoñ, y a des am na ay yeneen candidats yu fi nekk, ñi fi nekk aussi jamono ji yoroon ko 7 at, dañoo doxalul li ñu war a doxal ba tax tey ngeen war a changer mbir yi, joxaat ko yeneen loxo ou bien?
Waaw, mën naa ni bari na, ndax nag bu weesoo sax nag loolu, yeneen candidat yëpp du kenn ku ci ñëw ci moom. Xëy na looloo ngi ci, waaye itam am na lu ci nekk loo xamante ne bii ni ma la ko waxee léegi, rupture xëy na bu war a am ci yorin gi nga xamante ne bii amoon na fi ci ni nga ko waxee léegi 7 ans yi passé, te seddu nañ ni boobaak léegi it Daaru Muxti bu amee taxawaay boo xamante ne bi am na ko wala yokkute boo xam ne am na ko, nit ñi ci seen bopp la xëy na ñoo am seen jomuk bopp ak seen pasteefuk bopp ngir defal leen ko. Waaye yaakaaruma ne municipalité boo xamante ne la lañ ko doon doyee wala lañ ko sasoon ne ko yow lii moo la war, def na ci loo xamante ne bi war na mën a taxawaat ngir askanu Daaru Muxti di ko joxaat confiance ngir mu wéyalaat yeneen 5 at. Yaakaar naa ni loolu moom du loo xamante ne bii moom ci jëmmi boppam, wax dëgg Yàlla, li may tooñee gars yi naan daa waroon delloo avance te bañ a sëgg combat bi, ndax wax dëgg Yàlla buñ la dénkee mbir, 5 at lañ ko waroon a dénk. Yàlla suturaal ko mu ñëw ba 8 at. Waaw, 8 at nag, ñiy def ñaari mandat sax moom la ñuy am, ndax boo génnee ñaari année électorale yi day nekk 8 ans. Donc moom deuxième mandat bi muy laaj am na ko ba pare. Te boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñi ciy jooy dafa bari ci loo xamante ni bii xëy na waroon nañoo romb foofu ci seen domaine boobu. Waaye ba tey gis nga ni mu demee nag. Looloo tax nag ba Serigne Djily ñëwee am un programme boo xamante ni bi wax dëgg Yàlla c'est bien réfléchi te réalisable, un programme faisable boo xamante ne bi wax dëgg Yàlla nekkul di révéler kenn wala dara, ndax ay ressources yoo xam ne la mairie bi daf koy am, koppar goo xam ne mairie bi daf koy am, ñu jël koppar googu tëral ci ne programme sàngam buñ ko amee lii maire bi de am mën na koo financer. Donc du loo xamante ne bi dañuy taxaw di wax ay gént ngir nit ñi votel ñu wala dara, déedéet, waaw.
Et qu'est-ce qui a été déterminant dans le programme de Serigne Djily selon vous?
Waaw, mooy li nga xamante ne bii, ndax moom bi muy tëgg programme moom, tëgg ko rek ci xalaatu boppam. Serigne Djily xëyut rek ñu ni élection yi ñëw na, mu ni damay doon candidat, soog a wàcc ci terrain bi. Bien avant élection yi di ñëw, dafa doon nit koo xamante ne bii dafa social. Dégg nga ni ko xale yi tuddee Baye Djily Mbacké solution. Problème boo ko wax, bokk na ci li ko gars yi di li gën a neex ci gars yi ci moom mooy fi mu toog lay xool yan matuwaay la ci jël. Bu dee problème bi 100% la, fii mu toog moom 5% yi dana réglé wu. Bu yëkkatee téléphone am, peut-être beneen 10% réglé wu nag, ba xool fu ko ci Yàlla di yamloo. Léegi nag bi mu duggee ci askan wi, ñu joytu ko ñoom ñëpp li nga xamante ne bi mooy seen problème ci wàllu ndox, ñii ci wàllu courant, ñii ci wàllu ay machines yoo xam ne amuñ ko, ñii ci wàllum xëy. Boo demee ca marché ba, seen mbalit mi leen di sonal ak seen yi machines yi nga xamante ne bii xëy na ñu ngi koy utiliser pour yenn aliments yi ñuy jaay wala dara. Boo demee ci école ba, ña nga xamante ne bii ñoo fay jàngee, seen i problème mu table de banc wala ay classe yoo xamante ne bii xëy na dafa détérioré wu. Nga dem ci santé bi, défaillance bi nga xamante ne bi am na fa. Yooyu nag la boole xalaat yi ak une équipe boo xamante ne bii, macha Allah, tëgg ci programme bi nga xamante ne bi moom la war a yore commune bi bis bu Yàlla defee mu am ndam. Doonul rek lu mu toog nii imaginer ko wala dara, waaye dafa jug dem ci askan wi, laaj leen lan mooy seen yitte ak lan lañ soxla woo ci ñoom ci seen dundin, loo xamante ne bi manqué na, mu jël ko, jël ci ay engagement, bind ko ci programme, wax ne kat Yàlla mi maye, bis bu ñu demee ba le 23 janvier ba suñu Borom jox ko appareil communal bi, bu fa toogee kon lii nga xamante ni bi askan wi joytu nañ ko ci moom, moom mooy doon li nga xamante ne bi moom lay doxal, defal leen ko, incha Allah.
Darou Mousty am na ay ressources pour mu mën a doxal politique boobu mu bëgg doxal fii? Est-ce que Darou Mousty am na ressource boobu ou bien da koy dem wuti feneen?
Waaw, xam nga mi ngi ciy def lu baree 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 bari bari te yorul appareil communal bi. Donc li ñuy wax rek naan yokku cere dolli ñeex lay doon, ndax plus de 1375 femmes nga touché leen ci ay financement, nga xamante ni ñoom dañoo regroupé wu ci ay groupement. Plus de centaine de jeunes yoo xamante ne bii jël nañ leen ci ay contrat ñuy liggéey. Fonction publique be mu yóbbu fa pas mal de dizaines de personnes. Hôpital bi mu leen di jàppale ci ay matériel, te loolu yamul Daaru Muxti rek. Man ànd naa ak moom dem ci àll bi, Daaru Jóob, seen poste de santé bi nga xam ne inauguré nañ ko, bañ ko inauguré ba léegi benn matériel médical bu fa nekk amul. Nga xam ne ci ay propre moyen ak ci ay connaissance am ak ci ay partenaires yu muy liggéeyandool, ñoom la dem fexe ba ñoom ñu am matériel boobu. Léegi nag loolu nga xamante ne bi mi ngi koy def te yoragul appareil bi, te bis bu yoree appareil bi, am na koppar gu réew mi war lool commune yëpp ci Sénégal. Bu ci Daaru Musi joree jotee wàllam ak loolu nga xamante ne bi mi ngi ko doon am ci ay partenaires am yi nga xamante ne bi ñooy def financement yooyu ma la wax léegi, ak ci ay xameem yoo xamante ne bi peut-être un peu partout dans le monde mën na ko am. Bu boobaa day nekk assez de fonds boo xamante ne bi, assez de ressources boo xam ne dina financer programme boobu ma lay wax nii.
Sëñ bi, comment se porte la jeunesse de Darou Mousty?
Ah, loolu nag dina doy waar, ndax xam nga damaa bokk ci parti de la vérité, donc du ma bëgg wax ni suñu bopp dafay metti, du ma bëgg wax suñu bopp dafay metti, waaye li ma la mën a assurer daal mooy Yàlla rek a tax ma koy wax. Mboolem fu ñu fi dem di waxtaan ak ñoom, ñoom wax nañ ni gisuñu seen bopp ci municipalité bi, gisuñu seen bopp ci 8 at yii ñu génn nga xamante ne bii maire bi fi nekk def na ko fi. Waaw, liñ lay joytu mooy ñi jàng ba pare amuñu am xëy, amuñu benn moyen boo xamante ne bii mën nañ cee xëy. Liñ lay wax mooy bu ñuy jàng ci conditions yu difficile la ñuy jànge. Liñ leen di wax mooy seen yaay yi sonn nañ, liñ leen di wax mooy seen baay yi sonn nañ. Donc du ñàkk nag benn benn yoo xamante ne bi ñoom ils diront peut-être le contraire. Moo tax man la du ma jël engagement wu ne suñu bopp day métti, waaye li ma la mën a assurer mooy fi ma ci dem yëpp wala fi ñu fi ànd ak moom yëpp, loolu lañ ñuy joytoo. Waaw, ndax ku wax jeunesse tamit, ma daane foofu, ku wax jeunesse wax tamit ay activités culturelles wala ay activités sportives, donte dëkk bi am na ay worma yu ñuy sàmmonteel, mais peut-être ñoom ci seen i moyen bopp ñuy xool di organiser ay mbir yoo xamante ne bi peut-être moom la ñuy divertiro, waaye avec un peu appui rek peut-être ñoom dinañ demal seen bopp, ndax am nañ volonté boobu. Ku nekk xam na ni jeunesse Daaru Muxti jeunesse bu gëm boppam la. Waaw, ndawul Daaru moom da ngay gis ne sax ne ci population sénégalaise boo xawee am noo mel dañ naan la yow xanaa Daaru nga dëkk. Waaw, ñoom dañoo gëm seen bopp, dañoo gëm ne lépp lu ñu war a am ñoom ñoo ko war a ñafeel seen bopp. Moo tax nag ma leen di lancer appel ci wet googu it, ñu xam ne Serigne Djily mii kat jeune la comme ñoom te am na ambition wu defar dëkk bi. Kon nañ jàpp rek ànd ak moom ngir Daaru Muxti am des lendemains meilleurs.
Mu des benn benn ci ay bés rek ñu jëm ci bañ gàcce yi. Tey boo doon defal le bilan de campagne wu ki nga xam ne mooy Serigne Djily, lan nga ci mën a jukkil?
Waaw, xam naa li ma ciy wax mooy comme nous sommes à mi-chemin, peut-être bilan bi tamit noonu lay nekkee à waaw, noonu lay nekkee ci digg bi, parce que bis ni tey lañ tàmbale woon. On a fait pas mal de quartiers, on a fait pas mal aussi de villages. Dem nañ ci village yu bëree baree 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 bëri. Man bu ma ko doon lim, mën naa ni deux dizaines.
Buñ ñëwoon suba la élection yi, est-ce que tey mën nañ xaare ni Serigne Djily jël raw gàddu gi ci mairie?
Loolu kenn waxatu ko, loolu kenn waxatu ko, te waxuma ko it ngir dalal sama xel wala dalal xelu ñeneen. Parce que li ñu seetlu ci population yi mooy, wax dëgg Yàlla, dañoo doyal ci ngóor si fi nekk. Waaw, ñoom doyal nañ ci moom. Léegi nag beneen bi ci des mooy élection yi, peut-être donne bi dafa changé ci ñi nga xamante ne bi noonu lay dérouler, maanaam mode de scrutin bi. Ndax bu ñii amee 10, ñii am 11, ñii am 9, moom bu amee 12, ñee buñ boolee ñoo koy ëppale, waaye moom mooy jàll. Xam nga loolu moo ci doy waar. Moo tax nag léegi comme moom nag fi mu ne campagne am bépp sëñ Djily la, moom campagne am bépp sëñ Djily la, yeneen candidats yi du leen tudd. Parce que xam na ni waaw, parce que xam na ni sëñ Djily mooy ki nga xamante ne bi mën na ko jëlee ci chaise am bi mu toog. Léegi nag il suffit nag population bi comprendre ne mode scrutin bi noonu la demee, ñu xam ne sëñ Djily mooy menace bi, ñu jàppale ko sëñ Djily ngir bu xob yi waddee, moom sëñ Djily nekk ci kanamam. Waaw, parce que tamit beneen affaire bi ci am mooy ñoom fi mu ne seen problème ci dëkk bi mooy xam nañ ne ngóor si dëkk bi mere nañ ko. Léegi ki nga xam ne moo ko parrainé, moom mooy wàcc ci dëkk bi. Léegi yow comme dénkoon nañ la, man maa la dénkoon, xulee nga ba li ma la dénkoon munoo def bilan, kaay ma laqaat la sama ginnaaw, jàppal la tànk, wër laaj. Léegi moom li muy laaj, c'est au niveau départemental. Loolu it damay bëgg Daarul Muxti gépp xam ko. Parrain wu maire bi, li muy laaj, c'est au niveau départemental. Ñun kiñ amal affaire mooy moom poulain am, ndax ñoom moom mooy laaj commune bi, te moo ko yoroon 8 années yoo xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, ay li sama xarit di wax Cheikh Niang, ay taf yëngal la woon rek, waaw.
Mais ki ko parrainé, il a les moyens, mi ngi.
Sénégalais yi tollatuñ foofu. Gis nga jeunesse bi nii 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 nii, dañoo toll ci révolutionné. Nit ñi du càggane da nga am ay moyens, yor ay koppar nii, nangam ak nangam ak nangam. Ba pare nag dañ cee boole, au delà de révolution boobu, gone dañ cee boole léegi saay saay de. Waaw, da ngay woote ñu ñëw, nga génnee seen xaalis, ñu encaissé la, dem def li ñu bëgg a def, parce que xam nañ ni gars yi di ay taf yëngal rek la kii yooyu. Donc loolu mooy enjeu bi ci nekk nag. Nañu xam ni ngóor si moom, au niveau départemental moom mooy mbër mi, amul problème. Waaye nag fii ci commune bi moom, bu mu campagnal waa ji, ndax xam na ni waa ji liggéeyu fi dara, moom ci boppam xam na ko. Bu ñu àndee sax du nangu waa ji wax. Nañu bàyyeeg waa ji rek, ñu léew toog moom, incha Allah.
Incha Allah. On va terminer ci dernier point bi, sëñ bi, mooy nag du ma jàkkaarloo ak yow te waxuñu ci actualité PVD. Là, on est sûr que vous portez la candidature de Serigne Djily Mbacké, wax nga ko. Mais au-delà de ça, ñu jëm peut-être bu ñu jógee ci 2022, bu Yàlla defee jàmm, nous allons vers des élections présidentielles. PVD mën nañ koo xaar ci 2024 mu samp ndëndam voilà.
Waaw, loolu nag man je suis très mal placé pour wax ci, parce que.
Ah, monsieur le coordonnateur, donne-moi l'exclusivité.
Non, loolu damay bàyyi rek ki nga xamante ne bii moom moo naan droite, ñun ñu ni droite. Bu nee gauche, ñu ni gauche. Loolu moom moo ci mën a tontu. Li ma la wax daal mooy, keroog sëñ Jili mi ngi ma ciy tooñ naan ma PVD bu élection yi jàllee di ngeen am représentativité bu doy waar. Ndax gis naa liste yi ci Sénégal yëpp, bu ngeen jiitewul yéenay doon deuxième bi wala yéenay doon troisième bi. Ma ne ko bu ñu cat.
Jërëjëf.
Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Jërëjëf sëñ bi, peut-être kàddu gi ngay tàggoo mbokk ñi seetaan la.
Waa, jërëjëf, di la santaat bu baax sëñ Ismaïla, di gërëm bu baax it borom kër gi, muy maam Thierno Birahim Lo. Di leen ñaanal bu baax Yegle TV, yéen it li ngeen di bëgg ci liggéey bi yëpp, Yàlla defal leen ko. May lancer nag un appel à toute la jeunesse sénégalaise, ñu gën a conscient rek ci enjeux yi nga xamante ne bi mooy les enjeux du moment. Nañu xàmmee bu baax ñi ñuy nax ak ñi nga xamante ni bi defar seenu askan moo leen tax a jóg. Ndax damay faral di wax ni nit koo xamante ne bi kat day laaj ngir séddale, daa war a doon koo xam ne buy séddale day sédd, day bëgg la muy day bëgg ñamuy sédd te bañ a bëgg ca la muy séddale. Ndax nit bu dee dañ ne jox leen ma ma séddale ba pare bëgg ci li muy sédd, balaa sédd kenn moom kollam daa fees. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu nangu kenn di jënd suñu ngor, nañu am suñu gëm-gëm, suñuy idéo, nañuy ut ay argument di ko argumenté ba pare ànd ceeg jom ju mat sëkk ak fulla. Ndax loolu bu ko ndaw amee rek mooy tax bu ëllëgee dañuy mën a assurer suñu réew avenir boo xamante ni bii dina mucc ayib. Te bu ëllëgee génération yi nga xamante ne bi dina ñëw duñ ñu jàmm. Kon loolu na ci ndaw ñëpp bàyyi xel. Politique politicienne bi fi xewoon dafa war a deñ. Dafa war a deñ. Kon nañu góorgóorlu ci sàmm suñuy valeur.
C'est très important. Nañu góorgóorlu ci sàmm ko bu baax a baax a baax. Te mboolem loo xamante ni bi day yàq, ñu koy moytu, ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di waxee, saytu ak moytu. Booy saytu da ngay saytu li baax, booy moytu nga moytu safaan ba.
Et un mot sur la violence.
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, parce que dafa bokk ci yi nga xamante ne bii day delloo réew ginnaaw. Ñaanuñu ko Yàlla. Waaw, loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Li Serigne Touba daal doon jàngale rek, la paix avec celui qui suit le droit chemin. Nañ ci góorgóorlu bu baax, aw ci yoon wi. Jàmm moom dëkk la boo xam ne dafa am yoon wa fa jëm. Yoon wa nag mooy yoonu njub. Ndax violence bi, boo xoolee lu ñu yàq rek, ñun après suñu poche lay génnaat ngir ñu defaraat ko. Te amaana nga jàppanteeg wala nga tuur deretu koo xamante ni bii bu ngeen ko toppee, xëy na seeni maama bokk wala buñ bokkut it ñoo daan ànd. Ndax Sénégal koo fi tudd tudd keneen rek, ay maam lañu. Ndem ñu ni neen la nag, nañu koy rafetal rek ak lu munti doon politique, lu muy doon politique, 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 bu ñu génnee ñun ñëpp ñooy àndaat. Kon ku ci nekk boo amee sa programme, na nga ko défendre dans les règles de l'art te mu bañ a ànd ak benn violence. Ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Ismaël.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Mu nekkoon un entretien riche ci sagesse. Gis ngeen ko, le coordonnateur international parti bi di PVD porté la candidature de Serigne Djily Mbacké fii nga xam ne mooy Darou Mousty. Gis ngeen ko boobu ba tey, entretien yi ñu amal, mu nekk ay njàngat, waaye mu nekk aussi li nga xam ne mooy situation politique bi nekk fii ci Darou Mousty. Mbokk yi, ñu gërëm leen te di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.